Nuyu ñi nga xam ni ñoo ñuy suivre sur Kër Massar Info. Tey nag, chers internautes, dañu leen indal gan gu màgg muy Rasclou. D'abord ma bàyyi ko mu nuyoo. Rasclou.
Oui, ça va soxna si, maa ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi suivre Kër Massar Info. Waaw, di nuyu mbokk internet yëpp. Waaw.
Rasclou, d'abord le mot Rasclou, tur bi ku ko dégg dina xaw a sonné bizarre. La lay signifier ak fu mu jógee?
Waaw, Rasclou, tur bi fi mu jugee, tur bi mi ngi jugee bi nga xamante ne dem naa Hip Hop Feeling, te avant may dem sax dama gisoon ñu def pub bi par 2STV que artiste bu bëgg bokk ci concours bi da ngay envoyé par message. Ma envoyé woon par message. Léegi bi ma demee nag, ñëw ba ci bunt bi, gars yi di ma laaj message bi te yóbbu ma woon sax téléphone. Ma négocier négocier ba dugg. Bi ma duggee, aw wóor ma woon ne sax ndax sama tur mi ngi fa wala new fa, parce que sama tur bu njëkk bi Raas la woon. Léegi bi ma demee toog, yenn artistes yi di jouer, ñii di jouer, ñii di jouer, mu dem ba un moment Fatawo Rasclou benn yoon, waa ji ñëwul. Rasclou ñaari yoon, waa ji ñëwul. Ñetteel bi ma dem, bi ma demee ñu jox ma mic, ñu ne ma Rasclou, ma ne waa from fan, ma ne Kër Massar, ma joué. Léegi bi may ñibbi nag, ci la affaire bi commencé di ñëw. Ma ne tur bi nii ñu woowee ma nii tey, non, tur bi mooy sama tur, parce que tur bi déjà ku ko dégg dina tëb, dina ne waa Rasclou. Ak tamit li ci nekk, ñëpp xam nañ ne Rasclou outil la boo xamante ne ouvrier yi ñoo koy liggéeyee quoi.
Mais Rasclou day daaj, lan ngay daaj exactement?
Waaw, Rasclou day daaj, day wekki. Waaw, day daaj, day wekki, parce que gis nga li xew fii ci game bi, gis nga fii li xew ci game bi, parce que rappeurs yi moom presque mën naa ne léegi ñoom ak Adamo ñoo yem. Yenn rappeurs yi ñoom ak Adamo ñoo yem, parce que li xew ci rap bi ñëpp gis nañ ko, parce que da nga ciy xam ñoo xamante ne sax man xam naa leen bu yàgg, boo xamante ne bi nga leen di xam ñoom am na benn xeetu musique bi ñu doon def, mais dañuy dem ba ci biir, soit public bi moo leen di changer wala ñoom seen jëm bopp ñoo bëgg changer, waaw.
Rasclou dëkk Kër Massar, di doomu Kër Massar, yaroo fi. Est-ce que mën nañ xam sa jaar-jaar ci côté musique d'abord?
Waaw, fi ma jaar ci musique, waaw, yàgg na, parce que mën naa ne def naa 10 ans de carrière. 10 ans mën naa ne yàgg na, parce que groupe bi ma njëkk a am, man ak ñaari nit la woon, ñu tuddee ko Jotaay Jikumpa, def ay son, mën naa ne ay 2007 la woon. Man ci laa ñëw fekk gars yi di bindantu, ma ñëw ñu créer groupe, affaire yi noonu. Biñ demee ba côté ay 2012, ma nekk fii Kër Massar, xamanteeg Gaston. Bi ma xamanteeg moom tamit, ma fi daan jóge di dem Parcelle. Bi ma daan dem Parcelle ci gars yi foofu sax, ci laa gën a xamee lu bëri ci wàllu musique, ci laa gën a amee yenn connaissance yi quoi. Léegi nag man dama yàgg wax ne, surtout bi may déglu ay Top FM, di déglu ay ñoom la may seen, dama yàgg wax ne man foog ma def soit 10 ans génne album wala génne mixtape.
Kon rap dañ koy jàng, dañ koy tarbiyu.
Waaw, parce que même mbër fi nekk nii tey, koo ci laaj ku ci nekk rek, yàgg ngaa yor sa ngemb di wër village yi wala di wër ay mbapat. Hip hop dafa am lu ñuy woowee cypher. Cypher mooy ci mbedd mi nii rek lañ koy teg, ñu teg woo DJ, defar matos yi, teg micro, MC yi ñëw di rap.
Bu ñu neexee sax ñu teg zëm.
Ñu teg zëm naan caayin. Waaw, ñu def ci loolu nag ba sonn, def ci ba sonn, yàgg dem ay concert yoo xamante ne xam nga ay concert yu yàgg sax, surtout nag ci côté Fosco yi ci laa gën a def sama carrière quoi, parce que ci école yi laa daan tourner di jouer, di dem ay lycée Mbao, Kër Massar, foo xamante ne am nga fa connaissance, nit xam na la fa rek, da ngay wax ak moom mu mën la fa dugal nga dem jouer quoi. Boobaak léegi xam nga mën naa ne def naa 10 ans de carrière.
10 ans de carrière, nekkoon nga ci groupe. Groupe boobu ngeen mujj tas. Nemmeeku nañu tamit ci wàllum rap gi lu ci bëri, groupe yi bu ñu àndee ba si yàgg, dañuy dem ba si digg bi gis-gis yi waroo.
Waaw, man ak ñoom nag mën naa ne loolu daluñu, parce que ay xarit lañu woon. Kenn ki moom ba léegi ñu ngi ànd, classe lañ bokkoon, ñoo bokk CI, ñoo bokk jour bi ñu bàyyi sax jàng, man ak moom ñoo bokk lépp, ñoo bokk jour bi nga xamante ne sax ñoo ko tarbiyu, comprendre ñu. Man ak moom ñu doon rap ak beneen copain. Bi ñu demee ba ci biir, parce que rap dafa metti, rap dafa metti, parce que loo xamante ne doo ci gagné gum xaalis, kenn xamagu la, comprendre nga, nekk tamit soutien de famille. Ñoom ñu nekkoon ay soutien de famille, gis ne liggéey Yàgg ñoom ñu lijjanti.
Boobu ba tey 10 ans, lan nga ci wàllum rap gi, rawatina sa diwaan ak yeneen domaine yoo xam ne def nga fa dara par rapport ak projet yi nga xam ni?
Waaw, am na, parce que bi may commencé amoo woon accès ci yenn rajo yi wala ci yenn kii yi, mais par rapport ak yenn rajo yi nga xamante ne damay bañ a tudd tur, ñi ngi fii, gars yi xam nañ leen, génne nañ son, génnewaat son, génnewaat son, ba tax na macha Allah ci côté boobu nit ñi xam nañ ñu ci te am nañ ci link. Sama yéene nag, li nga xamante ne amoon naa ko, loo xamante ne koñ bi ma dëkk la, mooy d'abord di boole jeunes yi, créer benn groupe WhatsApp, di waxtaan ak ñoom, am ay projet yoo xamante ne la man la d'abord bëgg bu ma Yàlla dimbalee ba nga xamante ne li ma bëgg ba ma am ko, incha Allah. Am na ay projet am dama koy bañ a wax cat dugg si. Am naa yéene pour def ko gox bi nga xamante ne moom laa dëkk, muy Kër Massar, parce que tey ji boo xoolee da ngay gis tey ji benn Sadio Mané mi ngi dëkk ba Bambali, dëkk Bambali, jóge fa dem ba Liverpool di football. Pourquoi pas nit juddoo Kër Massar, yaroo fi, tekki fi, nekk li jeunes yi nga xamante ne ñu ngi Kër Massar, nga am loo leen defal, jàppale leen, parce que nit loolu lay jëriñ, nit loolu lay jëriñ. Nit mënoo lu dul boo bu la Yàlla mayee nga jàppale nit ñi. Te tamit dafa am lu am solo, nit ki da ko war di ñaan, mooy succès bi ma yóotu nii, bu ma ñëwee, bu ñëwee, Yàlla bu ma changé quoi.
Yàlla na ko Yàlla def, Rass Clou. Mais gis nañ ne rap bu dëgër bi ngay def, lan moo tax des fois rap gi fas yéene dëgër noonu par force?
Ama question bi nii, question bi mën naa ne tamit topp na ma la. Question bi mën naa ne interview yi ma am yëpp moom la. Man dama xamul affaire bi sama jëmm la nekk, dama xamul affaire bi fan la nekk quoi.
Je dirais que ci kàddu yi.
Ci kàddu yi, ah.
Waaw.
Waaw, parce que mën naa ne rap bu dëgër boobu ngay wax, Kalif ënd sifaay, ñoom ñoo ko njëkk a def, ñoom ñoo doon njëkk a wax teewal mafia, teewal mbedd mi, xam nga. Après fukkeen ko ci ñoom jël ko, bi ko fukkeen ko jëlee, ñoom ñoo ko def son di def rap bu dëgër bi forever, di ko promouvoir, di ko promouvoir ba ñeneen ak ñeneen jot si. Ñu daan tase fii nii concert Kër Massar, di gisante affaire yi, ñu gis ne combat la boo xamante ne war nañ ko mën a porter. Ñun tamit ñu ne waa du tee dinañ def beneen musique bi, mais buñ koy def day wuteeg ñoom niñ koy defee. Mais li nga xamante ne ñun ci la sunu deret nekk, moom la ñuy gën a def, muy classique. Waaw, muy boom bap, mooy rap bu dëgër boobu ngay wax, ñun moom lañ gëm te moo nekk ci ñun.
Waaye booy seetlu du ànd ak mbalax bi lu ci bëri. Noonu ngeen amee problème ak les mbalaxmaan la d'habitude.
Waaw, parce que man gis na débat bi nga posé nii dafa nekk en ce moment Sénégal problème, muy dama ci yàgg bëgg tontu. Da ngay dégg yenn rappeur ñu naan non, dañu war a du ma sax tëb ay Akhlou Brick bi ma leen déggee ñu naan ay dañu ñu dem kaaw ñëw international, ñëw ne dañoo war a boole mbalax bi ak rap bi. Mais nañu arrêté, mbalax amul pied, mbalax amul pied. Problème boobu noonu lañ am. Li ma lay wax ni, laaj ko musiciens yi ne Sénégal yëpp, mbalax amul pied, mais hip hop boom cak boom cak la am.
Kon nañ leen bàyyi seen pied.
Léegi nañ leen nañ ñun bañuma ku jël mbalax sample ko ci rap, mais na nekk 100% hip hop. Mbalax bi warul ëpp doole rap bi. Problème boobu lañ am, parce que tey jii nii gars yi dafa am lu ay faux débat la. Tey jii boo demee ay Togo wala nga dem Côte d'Ivoire, ñoom ñëpp lan la ñuy làkk? Ay français. Te français bi ni ñu koy làkkee, yow bu fekkee ne sax déggoo français, ay ree la lay def, parce que ni ñu koy làkk ñi ngi international. Kon affaire bi xam nga lan la? Bu ñu kenn gëmloo ne sunu olof bi mënul dem fenn, bu ñu ko kenn gëmloo, ndax lu tax nit ku ñuul fekk nit ku weex doxaan ko ba jàngal ko olof? Kon lu mën a nekk la, mais ci yan norme? Mooy musique bi ñuy def, nañ fexe mu nekk musique d'abord hip hop 100%, nekk lu international. Tubaab bi yoonam nekkul ci olof bi ngay wax. Laajal ñi nga xamante ne ñi ngi Europe, ñi ngi kaaw ba tubaab bi booy joué, xam nga moom lan moo ko ci neex? Instrument bi na nekk ci note.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci wàllum musique, mais aussi ci li nga xam ni moom mooy ñi ñu mën a woowee old school. Kan lañ mën a xam ne yow carrément da ngay déglu son di ci gis sa bopp bu baax a baax ci ay parole am, ci ay écriture am, ba sax yenn saay boo toogee di bind, des fois ngay jëlee ci moom pour gën a mën a sentir sa bopp ci musique bi?
Waaw, Gaston daf may def noonu, Xumaan daf may def noonu, ma mën naa ci dolli sax keneen yem ci, mais Ndongo di ci boppam mën naa ne tamit damay def noonu, parce que ñi ma lay wax ni yëpp dañoo am lu différent loo xamante ne fu ñu tegee rek da ngay xam ne lii lu différent la. Surtout tamit Ndongo. Man Ndongo des fois damay arrivé su ma ko dégloo ni muy bindee ak ni muy tegee mooy dama naan noo lii may Yàlla la, parce que man pour nga nekk artiste yi, man foog nga am lu différent dëggantaan loo xamante ne dama koy déglu di jommi ci yow.
Mais tant que amoo loolu, mënuma laa déglu, franchement.
Raskulu dina metti ñu koy satisfaire en tant que artiste, mais sa inspiration côté écriture artistique, est-ce que mën nañ xam tamit d'habitude fan lay jóge?
Waaw, man dinaa déglu fii hip hop Galsen, mais mën naa ne ñi may gën di déglu, rappeur américain yi ci la bokk, ñoo xamante ne mën naa ne fii Sénégal boo ko doon laajte tey jii, ñenn ñi daal xam naa ne xam nañ ko, mooy ñi nga xamante ne ñi ngi déglu underground bi nga xamante ne mi ngi États-Unis, ay Saint P, ay Roxy Jux. Ñoom laa ëpp ñoo xamante ne dama leen di suivre via Instagram, dama leen di suivre tamit ay seeni concert. Ci ñoom laa gën a mën di déglu quoi, parce que fa laay gën a gisee sama bopp quoi. Fa laay gën a.
Sa texte, say texte, waxtu bi yaa koy bindal sa bopp, ak yenn heure ngay gën a gis sa bopp ci wàllum bind mi?
Nii am naa temps, parce que tur bi yeggagul fenn fi, mais am na tur booy am dëggantaan, temps bu ñu amoon dootoo ko amaat, mooy temps wu yenn bind yi, yenn toog yi mën na bind yenn affaire doo ko amaat. Kon nii nii nga mën a commencer di job. Tey jii bu doon sama gàlle la, naa la génneel benn valise boo xamante ne mën naa ne bind naa ci ay album yi album yoo xamante ne teg naa ko, loo xamante ne tey bu Yàlla defoon affaire yi ne bum, xam naa li ma war a génne, xam naa yi ma war a arrangé waat.
Maanaam bu rap bi fayee.
Waaw, bu rap bi fayee dëggantaan, waaw, xam naa li ma war a génne, xam naa li ma war a arrangé quoi, waaw.
Donc rap bi am na xaalis, est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp tax tamit?
Waaw, rap bi am na xaalis, ndax ku gis nen ne nena ngi, ndax en ce moment da ngay gis ñoo xam bi ma toogee télé, su ma jumul TFM, di seetaan Dip, ñu invité ko, ma gis mu décroché benn contrat bu rëy, dama kontaan, parce que ay Pepsi ñëpp xam nañ ne ay ci championnat nga ko doon gis, ay ci yenn footballeur yu am doole yi nga ko doon gis. Te dafa am loo xamante ne bu njëkk ba, mën naa ne ñun tey booy yi ñoo ëpp sens grand yi. Tey li rap bi di fay nii, bu njëkk ba fay ko woon. Nii nii la gën a fay, tournée yi léegi la gën a yomb, xaalis léegi la gën a am, mais xaalis bi mi ngi feeñ ki nga xamante ne mi ngi nekk ci kaw jëm ci nekk ci diggante bi quoi.
Yow ban niveau nga ne?
Waaw, man mën naa ne niveau bi ma nekk niveau underground la, underground ma fa laa nekk, mais nag teewul ñi nga xamante ne tey ñi ngi ci game bi yëpp, ba ci ki nekk ci kaw kaw, ñun ñëpp xamante nañ, parce que ñun ñëpp daan nañ gisee, daan nañ tase ci concert yi, tase nañ ci ay sayfa avant tour bii di am. Yàlla nag mooy tudd tur, ñoom la Yàlla njëkk a génne. Ñun nag comme gëm nañ ne game bi bul la day tourner, dañuy xaar sunu tour ñëw rek.
En attendant seen wàll li ñëw ci loolee.
Waaw, non nag mësul am artiste bu ma bindal texte, mais lu ma bëggoon la nag, parce que xam naa ne li nekk ci man yëpp am na ci yoo xamante ne des fois dama koy bëgg génne jox ko nit, parce que xam naa ne am na ci musique yoo xamante ne man du ma ko def. Kon fii la mesure que ma jox ko keneen mu defoon ko mu nekk it, moo may gënal. Comprendre beneen question bi fàtte naa ko sax.
Mooy tey jii, est-ce que featuring bi depuis lors mi ngi am, gars yaa ngi lay solliciter?
Waaw, link yi ma am yu bëri yu bëri yu bëri ci côté international bi la, parce que man presque chaque jour que je fais maa ngi ci internet bi di par di xool ay affaire, di recherche, di xool ay affaire. Am naa ay link ak yenn artistes yoo xamante ne au niveau international la, yoo xamante ne maa ngi job ak ñoom. Yenn affaires yi génnagul, dafa laaj di temps, mais comme côté fii nii Sénégal, mooy li ma la wax sànq, parce que hip hop bi dafa am nu muy doxee. Hip hop bi boo amul ak nit yenn, bu ngeen yeggul fenn fi, nekkoo leen xarit boo xamante ne dafa sincère, li muy job man su ma ko fiilul du ma ko mës a woo featuring. Li nga xamante ne lenn rek moo ñuy wutale mooy bu fekkee ne man bëgg naa li ngay def, fiil naa ko, man awma problème mu jël sama téléphone woo la, ñu waxtaan, ma ne la kat maa ngi job sama mixtape boo xamante ne yow laa ci gis pour ñu def ko, su ma sañoon ñu def ko. Boo ko yëgee ñu def ko, boo ko yëgul dama lay bàyyi ak ce choix. Mais man am naa samay choix personnel yoo xamante ne ñii dinañ bokk sama album incha Allah, ñii dinañ bokk sama mixtape, parce que sama choix la boo xamante ne ay artistes yoo xamante ne feel naa leen, di ko nuyu au passage, comme Sipi, artiste bu ma feel la boo xamante ne, ak beneen artiste boo xamante ne from Kër Massar fii la, ñu ngi koy wax Maxtaar, moom it artiste bu ma feel la, parce que man ak moom ñoo nekk woon fii di musique. Yàlla dogal mu dem au niveau international, affaire yi xam nga gën a yaatu, mu nekk artiste boo xamante ne mën naa ne tamit dama koy déglu bu baax, waaw.
Écriture am daal daf lay yëngal.
Musicalement, parce que man moom dañu am ay affaires yu ñu bokk ci côté bind, ci côté musique, parce que man sànq yaa ngi wax naan bu dëgër bi, Moo tax damay ree, parce que xam naa ne bu dëgër bi moo nekk ci man, mais man je suis musical, parce que man su may déglu bu neexul rek, bu amul musicalité dëggantaan, du ma cons bokkuma. Mais même man su may def sama loo xamante ne 100 % classique, day nekk classique boo xamante ne dinañ ko mën a fecc, dina nekk loo xamante ne dina am rythme hip hop.
Style boo xam ne daal day moderniser wu aussi day.
Fi gars yi nekk ci ñoom aadama.
Te yow bëggoo dugg foofu, d'accord. Ñun ñu dugg ci leneen kon, muy mbas mi di loo xam ne laal na leen yéen artistes yi. Am na benn fonds boo xam ne jot nañu ko cee dugal pour séddale leen ko wàllum ndàmpaay le temps que Covid bi di jeex. Loolu, est-ce que jot ngeen ci ak ban gis-gis nga am ci li nga xam ne mooy fonds yooyu?
Waaw, di nuyu au passage Ram, parce que benn collectif la boo xamante ne mi ngi fii Kër Massar. Di wax ne Kër Massar artistes yëpp, même artiste bi mujjee juddu bi nga xamante ne génn na single, boo ñëwee da ngay jënd carte membre rek bokk RAM, parce que RAM pour artiste Kër Massar gépp la. Yàgg nañ koo xeex nag, daawul sotti, mais bii nii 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 Yàlla dogal na affaire yi dëgër na, parce que teg na ñaari yoon ay concours yoo xamante ne defal nañ ko yenn boy yi. Am na ku ko jël première bi, deuxième fois bi tamit am na ku ko jël. Dañoo teel a comprendre que ne game bi, bu fekkee amoo structure, bu yenn affaires yi ñëwee doo ko mën a jot, parce que foo dem rek dañ leen di laaj ndax booloo ngeen. Yàlla dogal na booloo nañ. Bi affaire yi amee, bind nañ projet, dugal nañ ko. Projet bi, xaalis bi génn na. Bi mu génnee, teg nañ ko ci ay loxo yu wóor. Ñu def benn son, ñaari son lañ def, xaaj artistes yi bi ñu de ñaar yëpp ñu def ko ci wàllu mbas mi. Biñ demee studio, ku nekk bi nga dugalee sa voix, bi nga génnee am na luñ la mosal. Waaw, loolu daal lañ ci.
Mosal gi daal kenn du xam nu mu toll.
Waaw, sant Yàlla rek. Sénégal ma Sénégal moom, sant Yàlla rek.
Waa, ñu ànd sant Yàlla, wax ci projet yi nag.
Waaw, di wax ne instant yi li ma ñor, li nga xamante ne moo ma tere nelaw, moo ma tere lekk, moo ma tere naan, muy sama mixtape bi nga xamante ne jooboon naa ko, disque dur bi lakk, ci laa nekkaat nii bëgg ko génne en mars incha Allah. Laaj na nag xama ay moyens yu bëri, mais sant Yàlla rek, di wax ne moom affaire yi ak nu mu mën a mel dinañ ko génne, parce que xam nañ liggéey bi fu mu toll. Te fu ma mën a dem, fu ma mën a dem, concert yu ñu ma mën a invité, ñi nga xamante ne xam nañ ma, yàgg nañ maa suivre, ak ñi nga xamante ne benn question bi lañ may wax: lan moo la téye?
Donc gëm sa bopp rek moo wóor.
Waaw, surtout nit ki, métier boo mën a nekk rek, na nga ko mën, na nga ko mën, parce que tey jii nii ko day feeñal comme, parce que boo yàggee dem ay interview da ngay gis différence, parce que j'apprécie, apprécié naa bu baax question yi ni nga koy laajee. On dirait que yow chaque jour yaa ngi ci hip hop bi, parce que ni nga koy laajee yëpp de génnul hip hop, te loolu la ñu soxla quoi, loolu rek la ñu soxla.
Dernière question.
Waaw.
Li nga xam ne moom mooy wàllum sensibilisation, sa kàddu bu mujj ñeel li nga xam ne moom mooy mbas mi fi nekk jamono ji, surtout yaa ngi koy wax sans côté vaccin bi surtout.
Waaw, xam nga am na sax lu ma la fàtte wax. Keroog damay dem boo maraîcher di ñibbisi, gis benn paa, paa bi day yalwaan. Xam nga boo yalwaan, ñaanal rek loxo ñu jox la, mais benn Bill Gates lamdaay. Paa bi wax a wax ne bu kenn ñàkku. Fi ma toog man maa ngi naan kii mi ngi def erreur bu rëy, parce que mi ngi lor ay doomu aadama, parce que tey jii nii fi monde bi toll, ñëpp xam nañ ne moom yëpp d'accord. Te lu jëm ci wàllu vaccin, kenn nit du ko saytu, kenn nit du ko saytu. Kon saytu nañ ko ba xam njëriñu vaccin bi, ba xam, parce que bu ñu nekkee xale, feebar boo vaccin moo koy jeexal. Te vaccin bi nag, kenn ku nekk boo vacciné woo, aar nga sa moroom. Kon ñun ay artistes lañ, dañuy wax sénégalais yi ñu bañ a jël seen bopp yi di ko dugal ci ay années yoo xamante ne ñun.
Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy njeexitalu émission bi. Lan ngay may ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci Kër Massar Info?
Tent nga sa bopp rose à lèvres, sa gémmeñ, doxinu gee, waxinu gee, bàyyil ma dagg li nga yor, dagg ni semmeñ kile yaa ngi oto tindi jàng bitu trap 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 son bu dem tëb ni ay lëmbalu naar. Juin bi mooy tëx moo gën a frox naar. King nga wala queen, gee nga wala guing, Beyoncé wala Jay-Z, Ras wala Messi, Flak wala Pepsi, cocaïne cocaïne, ghetto boy Mexique hi.
On a été ravis recevoir la ci sunu plateau fii ci Kër Massar Info. Jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu doon suivre rek. Dig daje ci ak beneen artiste beneen jour, incha Allah.